Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute. Kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju ne ak saa su ne, mbokk yi mel rek niñ koy safoo di defee saa su ne di seen jotaayu kàggu mag ñi. Mbokk yi, seen jotaayu kàggu mag ñi rek itam, mbokk rek fekk si waat fi tey ki nga xam ne borom xam-xam di sëriñ Fallou Kanzu, borom ñetti leket yi tabarkàlla. Duñ ci sore, dañuy yëkkati kàddu gi daal di koy jox mu mel ni askan wi itam xamee ko lool ci wàllum lasaraar, waaye itam ci wàllum pajum cosaan ak aada. Sëriñ Fallou Kanzu, borom ñetti leket yi, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah. Cheikh Moustapha, ñu ngi lay nuyoo di la siyaar. Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, an'amta alayhim xayril maghdubi alayhim wala daalin. Inna anzalnahu fi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahrin, tanazzalu malaikatu salaamun hiya hattaa matla'il fajr. Di ñaanal képp koo xam ne lislaam moo tax ngay sol sa daal, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Di nuyu bu baax waa suñu mbokku jàng yi, di leen siyaar bu baax a baax, di ñaan Sénégal yàlla na fi def jàmm. Cheikh Moustapha, jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Fallou Kanzu, borom ñetti leket yi. Mu mel nii ñett borom ñetti leket yi bëggoon nañ tuuti ñuy waxtaan ci lan moo waral borom ñetti leket yi, ndax tam ñiy woote yi leket bari na, waaye leket yi leketu neen la wala leket yi dafa am lu mu àndal?
Waaw, Sëriñ Fallou Kansan ni la koo xam ne doomi daara la, ay maamam ñëpp di ñaan ci dëkk bu mag bu sell bi. Boo nee Serigne Cheikh Diagne Xasaayit, ñëpp xam nañ ko ci wàllum ñaan yàlla. Borom ñett léegi na sama bàyyi laa ko donnee, mu nekkoon ñaan kotu yàlla, nekkoon boroom xam-xam, nekkoon tey di wàlliw. Sama baay di sëriñ, sama baay baayam sëriñ la. Leget gi loo xam ne la dama ko doon sama baay, waaye lasaraar na mbir la moo xam ne du lu ñuy donn. Lasaraar mbir la moo xam ne dañ koy jàng, waaye ci boo ko jàngee ba toog ci ba peeg ci doone bu ma ñaanee dafa am par force, déedéet. Ndax inna allaha yaxlamul xayb, baatub xayb suñ borom rek moo ko jagoo. Waaye dafa wax ci alxuraan na adduhuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen. Képp koo xam ne yàlla dogal na am nga aju, incha allahu taala bu ànd ak dogal yàlla. Waaye léegi sëriñ si léegi damay dégg benn sëriñ wax benn moo sax dama ci rus en tant que doomi daara, en tant que saahibul asraar. Léegi da ngay dégg benn sëriñ wax moo boo xam ne dafay mel ne moom mooy yàlla. Nañu bàyyi loolu. Man na sama lépp alxuraan la. Maa farax naa kitaab ñu sayin, ci alxuraan laay ñaane, ci alxuraan laay defee, ci alxuraan laay dindee. Cheikh Moustapha.
Mbokk, yaakaar naa loolu dafa doy sëkk. Wax na itam li nga xamante ni moo di jaar-jaaram fa mu cosaanu itam, dakar naa ni itam ku ko dégg xam ne wàll yi mu nekk itam wàllum jegle la tabarkàlla. Ñu di ko santaat bu baax di sëriñ Fallou Kanzu, borom ñetti leket yi. Sëriñ Fallou, mu mel dañuy dem directement ci sunguf bi nga xam ne moom laay ubbee, muy sunguf bi nga xam ne tey bokk na ci tey ñu def déplacement bu doy waar bi. Sunguf bi nga xam ne nit ñaa ngi koy coow di ki wax ci wàllum néew kattan ngóora. Bëggoon nag wax la sirru bi lan la, ndax lii lu bees la wa ilaa itam daanaka dafa am loo ci yokkaat, ndax xëy na sunguf gi yàgg nga ak moom de, waaye di ko nëbb gaañi gaañee dem nag ba di ko fësal na borom sunguf bi sax leket bi sax gaa yi ngi koy bëgg a fàtte di wax borom sunguf si.
Waaw, sunguf si na faju maanaam loo xam ne la ay reen la. Nanu dellu ci fajum cosaan li fi maam yi bàyyi woon te ñu bàyyi doom yi ni naan. Sunguf si 14 garab li mu waxaabu sungufu kàttan bi. Incha allahu taala moom man nga boo demee man nga am 60 ans, man nga am 50 ans, ñëpp ko mën a jëfandikoo wàlla sunguf si. Di sunguf soo xam ne sunguf si yéemale mooy ndamal kër. Moom incha allahu taala boo daan wax soxna si wax bis boo ko jëfandikoo, sunguf si moo tas dëkk bi, sunguf see toj réew mi, sungufu kàttan bi moom moo toj réew mi. Moo tax weer wi ne dama ci defar daanaka juróom-ñaari bërigo, mais day jeex tàkk sungufu kàttan bi. Barki dem bi ma demee Dubaay rek, daanaka xaalis boo ma fa jëlee kenn xamu dum toll ci wàllu sungufu kàttan bi, ci nit ñi ñuul ñi, nit ñi weex ñi. Sunguf si moom Cheikh Moustapha, sungufu kàttan bi toj na dëkk bi, waaye waxtu ne day manqué na. Waaw, waxtu ne 14 garab lañ ko defee li mu waxaabu, di sunguf soo xam ne amul benn benn info secondaire. Moom gis léegi, maanaam mus léegi gis léegi la moom.
Waaw, sëñ Fallou nag dafa am doomu aadama yi nga xam dañoo yàkkamti. Amaana am na ñoo xam ni mos nañ ko, xam nañ njariñ gi. Yaakaar naa sax ñi ngi jël si daanaka bu ñuy ñëw bay ñëw ci diwaan bi, résidence bi, ñi ngi jël si moom dafa mel ne dañoo yàkkamteeg loolu. Ma ne kii sëñ Fallou ba dafa jaar ak ñoom ci sungu fi, moo tax fu mu ne la acca ñu jóg.
Maanaam dama cee am 50 personnes yoo xam ne ci wàllu sunguf si ci laa leen jox rendez-vous chaque jour, 50 nit, barkeb alxuraan. 50 personnes yoo xam ne ci wàllu sunguf ci chaque jour ci la ñuy ñëw di ko jël si. Dama koy jox ay sëriñ sax yoo xam ne dañ koy joxewaat. Sunguf si ne dama ci def xéewal. Xam nga dëkk bi métti na te it xaalis amut. Moom 33 000 laa koy joxe. Prix bi moom 33 000 laa koy joxe wàllu sunguf si.
Amul waxaale.
Amul waxaale, 33 000 moom laa koy joxee.
Kon loolu leer.
Dama koy jox ay sëriñ ñu koy joxee. Képp koo xam ne bëgg nga ci moom, ñett takk la, 33 000 sungufu kàttan bi mooy mos léegi gis léegi, Cheikh Moustapha.
Mbokk yi, sunguf sàngoog di sunguf miracle bi nga xamante ni borom ñetti lekk yee koy joxe di Sëriñ Fallou Kanzu, tabarkàlla, ci seen jotaay bu am solo bi di seen jotaay kàggu mag ñi, tabarkàlla. Loolu tax itam bokk na ci tey suñu teewaay. Ñu ñëwaat tam ci li nga xam ne da nga koo ñeme lool, waaye ñu bëri tamit képp ku ko jël, wax naa ko, ñu ci la majeure partie, maanaam ñu ci baree bari dañuy dellu avance, muy rab. Yow nga ñëw ne dama koo pekk rab googu itam, est-ce que rab yëpp ngay traité? Ndax ñu bëri itam bu ñu koy dégg ne Sëriñ Fallou Kanzu ak âge bi nga toll nii, daanaka ñeme koo dékku, fan nga ko teg?
Rab sama maam moo ko daan faj, Sëriñ Mor Diagne Yàjjil. Sama baay dañ daan takk nit dëkk ak dëkk, ñëw mu ne tekki leen. Rab na suñ borom dama ciy dimbali, may ma ci, ma ciy jëflante ay nit yu nekk fu ne ci àddina, ma ciy sant Yàlla ndax ñoom ñu ngi ciy yëg seen bopp ba diñu boole nit bu ne ci àddina. Rab na damay dégg sëriñ su baree bari ñu naan rab dañ koo donn. Rab dëgg la, ndon la, mais dafa am mbir moo xam ne yoon woo xam ne faaw nga jàng ko, bu nit ñëwee nga mën koo saafara. Dafa am ñett façon rab yu am ñett, maanaam rabu cosaan, rabu àll, rabu ndëpp ak rabu mbedd. Masala ñeent laa wax, mais rabu cosaan boo ko déggee mooy ñi seen maam yoroon ay xàmbu, ñu sàgganee ko, ñu topp ci njaboot gi kenn. Maanaam rabu àll ak rabu mbedd ak rabu sën benn façon rab la, mooy rab bi nga xam ne léegi moo xew ci jamono di yàqal nit. Maanaam da ngay gis jigéen war na mu war a mel ci àddina, mais ku dugg day génn. Cheikh Moustapha, ku dugg ci àddina day génn, ku ñëw day génn. Da ngay gis tey góor goo xam ne dafay am daanaka masalan tey day am teraanga, mais fu mu dugg ci àddina ci wàllu soxna day ma takk mu yàqu. Faru rab ak coro rab benn façon rab la. Damay tënk rek ci wàllu côté boobu. Faru rab ak coro rab benn façon mooy rab yi nga xam dafay dugg ci kuugul di yàqal nit. Des fois da ngay gis kuugul boo xam ne tey dañuy mel noo xam ne tey masalan tey tubaarkàlla, suba tey ku jigéen ki mel nii wala ku góor ki mel nii. Rab moom ci juróom-ñaari fan laa koy faj.
Sëñ Fallou Kanzu, foofu nag dama fay taxaw. Xam naa ne rab rek mën naa ndar képp jotaay bi, waaye délai bi ngay joxe ndax naroo taxaw ci place suñu borom. Rab nga ne juróom-ñaari fan nga wax de su may dégg, te doomu aadama dafa yàkkamte ak rab danger bi mu am ak doole bi mu yor.
Cheikh Moustapha, Alxuraan dafa wax, gis nga boo ragalee Yàlla rek Yàlla xamal la, boo nekkelee Yàlla, Yàlla nekkal la. Man kaana lillaahi kaana laahu lahu. Ay nit lan ñoo xam ne bu dee ci wàllu Alxuraan dañ koo mokkal, peeg ko, beq ko, bind ko, am ci yoon woo xam ne képp koo xam ne Yàlla dafa dogal ne rab ñu man rab ci Alxuraan laa koy fajee. Yoruma ay xàmbu, yoruma ay morso yu xonq, yoruma ay morso yu weex. Da ngay ñëw ma jox la li nga xam ne moom la fi sama baay bàyyi woon, ci li nga xam ne moom la daan bind mbind moom daan ko jox nit ñi, daan leen fa ci rab, ci laay fa ci rab wàllu rab, Cheikh Moustapha.
Mbokk yi, nee naa rab itam mën na rek ndar képp jotaay bi di Sëriñ Fallou Kane si tabarkàlla. Ñu am mbégte lool nag itam, yàgg bëgg nag dajeeg moom, waaye nag tey la Yàlla bur subhanahu wa taala dogal li ni mel. Numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi, 77 la 346 55 38. Sëriñ Fallou Kane mu mel ne dañuy ñëw ci doomu aadama, daan nañ ko gis. Da nga gis nit tam xëy na mu dem ci sëriñ mu jox ko bayra boo xam ne tabarkàlla macha Allah muy tàkk jëppët, mais jékki-jékki mu mel ni tàkk-tàkku mboob la. Léeg-léeg nga dégg sax ñu dem ba ñi daanaka ci bayra boobu ak ubbeeku, daanaka bayra amoon na ko, daanaka ubbeeku taxawaayu buntu ubbeeku amoon na ko, waaye ñu bëri dañuy taxaw ne parfois dañuy jiiñ ne est-ce que amaana ñàkk kaaraange ak cat ñoo ko topp ba waa ji nga xamante ne dafa nërmelu.
Cheikh Moustapha, bëri na lu yàq ci àddina, boo ko xoolee cat mooy cosaan la. Cat dana topp nit ba ci biir bàmmeelam. Cat yàgg naa jeexal ku rëy, cat yàgg naa xañe lu rëy. Bëri na koo xam ne ci àddina cat a ko jeexal, am fu mu tolloon tey ñëpp di ko toll. Man cat laa gën a ragal ci àddina liggéey. Man cat képp kuy dund ci àddina am nga ko na. Am na ñoo xam ne maanaam lu ne dañ koy am ci tey. Da ngay gis diw tey mel na war a mel tey ci jigéen, mais ku dugg tey day ñëw, maanaam góor gu ñëw dafay bëgg maanaam pour takk, wax pour takk, maanaam cat topp ko. Cat ak rab nag danoo bokk ndey te bokk nu baay. Bari na ñoo xam ne ci àddina cat moo leen topp, mais day dem sëriñ rab moo leen topp. Mais bari na lu yàq ci àddina ma tënk ci wàllu côté boobu, cat mooy cosaan la. Mais ci wàllu bayre moom, bayre baax na, mais nit ki na fexe ba ubbeeku. Moom bu ubbeekoo rek masala da ngay am bayre.
Waaw sëñ Fallou, ku bëgg a jaar ci buntu boobu nga wax ginnaaw si daanaka cat bi am nga foo jaar ak moom ba noppi, comme niñ la ko déggee, xam ni itam teg nga ci tànk ci wàllu woowu. Ubbeekook bayra bi fan nga mën a jaar ak moom ginnaaw nga raxas ko ba pare?
Bala ma laa ubbi na man, balaa ngaa ñëw ma defal la ci wàllu bayre, wàllu ubbeeku, damay raxas sa yaram.
Bala ngaa ñëw dama lay bu ma la seetalee ba xam ni la gàllankoor yow, dama lay jox li nga xam ne da nga koy raxasoo sa yaram, sangoo ko 3 fan, ma doog lay jox ci mbirum ubbeeku. Dama fee yor wërsëg woo xam ne wërsëgu seen xarnay nii lañ koy wax. Seen xarnay dafa naa ne kenn ëpp woon ko wërsëg ci àddina. Bayre boo xam ne nit ñu weex ni nit ñu ñuul ni ñëpp ñoo lay bëgg Cheikh Moustapha. Bayre bu saf sàpp la. Bayre moom daanaka dama koy bàyyi ak gone yi rek. Bayre moom dama koy bàyyi ak gone yi rek Cheikh Moustapha, bëgguma sax ñu ci faram fàcce di leeral. Dan ko tënk.
Mbokk yi, sëñ Fallou Kane su dégg ngeen ko, tawarkal la, nee na daal boo leen ko déggee xam ne loolu moom taxu ko sax jóg, waaye nag ku ñëw itam mu jaar ak yow fa mu doon jaar ak yow ci wàllu bayre, neen loolu ndaw ñi la ko bàyyeel. Ñu daal di ñëw ci wàllu li nga xamante ni dama koy wax léegi, élection yaa ngi ñëw tey, ndax sëñ Fallou Kane yow tey am nga sañ-sañ candidat ñëw nga ne ko mën naa laa samp wala nga samp ko ak li mu mënta doon ci wàllu samp? Samp dafa bëri façon.
Politique na yàlla dafa dogal ne duma ci wax, waaye comme que élection yi dinaa ci tënk tuuti rek, waaye damay samp nit. Am naa ci xarit sax, dëgg fa yàlla, am naa ci ay xarit ci opposition bi, ci état bi. Képp koo xam ne yàlla dafa dogal nga bëgg pour nga ñëw ma samp la, man moom incha allahu rabbi li ma lay jox moom bu ma la ko joxee ba nga sangoo ko incha allahu taala ak mbir yi nga xam ne ci laa koy def ci guy gi, foo jaar dégg daal yi. Foo jaar dégg daal yi ci wàllu samp.
Boobu foo ko doonee, ci maam yi la wala am njàng la?
Loolu am njàng la loo xam ne dañ koo jàng ba peeg ko ci wàllu samp incha allahu taala. Képp ku ma fa jaaral, muy moo xam politicien moo xam mbër, incha allahu taala foo jaar dégg daal yi Cheikh Moustapha.
Foo jaar dégg daal yi. Ñu ñëw ci wàllu tey ki nga xam ne moo di Modou Lo, dama koy boroxal ko foog mu boroxal ko ndax laaju doo ma ko laaj sax, waaye man maa la koy laaj ci boppam sax. Dama dégg nga ne mbër rek sama xel dem ci diggante Modou Lo Ama Baldé, mu nekk combat boo xam ni waroon nañu am ñaari jàkkaarloo muy face à face. Ñaari face à face yooyu yëpp dafa échec daanaka, mu mel ni rumeur bi bëri na, maanaam wàllu yëngu-yëngu am na ci ba nga xam ne ñoom ñaar mu ñu ñoo daje. Waaw, daanaka sax ñaar yëpp Ama dem na ba egg, waaye Modou Lo mënul fexe ba egg. Lan la combat bi, naka nga ko gisee, mu nekk combat boo xam ni ah ñu bëri gis nañ ci combat mystique la de, xaw ma yow noo ko jàngatee nag sëñ Fallou.
Foofu dama ciy profité wàllu Modou Lo Ama Baldé, man sax baaxuma wax ci làmb, waaye mbir la moo xam ne di ñaa ci tuuti. Combat boobu buñ ko mënoon a aligné mu ñàkk bañ a am mooy gën. Barke alxuraan, man du ma waxantu, doomi kilifa laa, doomi soxna laa, te doomi daara laa, du ma wax ci yooyu, du ma ñaanal mbër. Mais combat boobu su ma doon maay promoteur bi dama koy annulé, du am, ndax dama cee gis ay bakkan. Te bu demoon combat bu demoon ba am, Cheikh Moustapha, vidéo bii na nga ñëwaat fii sama kër. May bàyyiloo xel sama mbokk sëriñ si ci wàllu côté boobu. Yàlla dafa nekk koo xam ne kenn du ko jiitu ci ay mbiram Cheikh Moustapha. Inna allaha yaxlamul xaybu, bi may commencé wax naa ko, seesam boobu amul kenn koo xam ne xañ na fa ku dul moom. Da ngay gis na man des fois damay dégg benn sëriñ ji wax ci loo xam ne kii day daan diw day daan, nan bàyyi loolu. Loolu du xam-xam, ay diw day dee. Damay dégg benn sëriñ boo xam ne ku siiw ci réseaux yi day dee. Cheikh Moustapha, dee yàlla ci mbégte la ko bind, almawtu yaati baxtatan. Dee moom à chaque fois ci mbégteel lay am. Mais da ngay gis koo xam ne yàlla xamal, gis nga Cheikh Moustapha, koo gis muy fëgg dënam naan yàlla xamal na ma, yàlla xamalu ko dara. Barke alxuraan, koo gis muy fëgg dënam yàlla xamal na ma lii, yàlla xamal na ma lii, yàlla xamalu ko dara. Maay bàkkoo ay jinne, damaa yor jinne, jinne yàlla bindul dul jinne ak doomu aadama ay malaayka pour ñu jaamu ko. Wa maa xalaqtul jinni wal insa illaa liya'buduuni. Te doomu aadama moo gën a foor jinne. Sama baay dama daa ko naa mu jinne ku ko yor du ko wax. Fi ne ñu baree baree bare dañ may wax sax borom jinne yi. Am na ñoo xam ne damay jëflante ak ñoom ci wàllu ñu nekk diaspora bi, mais bu ma jëflante ak ñoom ba jox leen samay càngat mun guddi gi maanaam dafay am loo xam ne dañ koy gént ci man. Bu ko defee ñu naan sëñ bi da ngaa yor ay jinne. Ma ne leen man ku ne ma jàkk xam ne dama ci fees jàll, mais du ma toog fenn naan damaa yor ay jinne, ndax jinne du dara. Cheikh Moustapha, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Fallou Kanzou, daanaka waxtu bi dab nañu, waaye nag mënuñoo tëjee te waxuñu ci li nga xam ne wàllu nopp. Nopp nekk na loo xam ne tam ñu ci bëri bëri ñu ngi koy bëgg, na ma koy faral di waxee, wax waxaat du bari wax, waaye nopp nekk loo xam ne lu yomb la. Tur bi bëri na nag ñu koy waxee, waaye nag nopp daanaka ba peg ko ak xeetu nopp bi tam di ñu war a noobee. Xam nga ne nopp dafa bëri façon, waaye tamit bu jaar ca yoon ba ak kan la ñu war a noobal.
Waaw, nopp moom da ngay ñëw maam yu ma la laaj, bu dee yow sa soxna da nga am moom ay jafe-jafe, wala tey nga bëgg koo xam ne tey da nga ko bëgg tey parents yi bañ yéen ñaar ngeen bëgg nopp moom dama ko defal koo xam ne dafay caaxaan. Yor naa ci nopp goo xam ne ci lam yàkkun la si ne kafaroo ci laa koy liggéey, mii mi lam yàkkun yëpp laay ubbi am lu ma ci def, am dafa am lim boo xam ne ci laa koy bind. Gis nga man sama nopp ci guy laa koy def. Borom xam-xam yaa ngi may dégg, xam nga ne nopp googu moom masalan képp koo xam ne def nan la ko ci àddina, moo xam tubaab, moo xam sàppane, moo xam inde ak ku mën doon ci àddina, loo soxla ci moom ci àddina da nga koy am.
Noob na ak not bokkun, waaye gis nga noob baat bi dafa yomb, waaye yombul de, bari bari na sëriñ su ko mënut de. Barke alxuraan, noob bari na sëriñ soo xam ne mënuñu ko. Wàllu nopp moom dafa naan ni mu ci efficace, saa borom xam na dafa jéggi dayoo. Suñ borom dama cee dimbali lool wàllu nopp, Cheikh Moustapha.
Ñu daane la ci laaj bi nag, yaakaar naa yow toog ak yow daanaka ba jug tam te laajuñu la ko tey it bëgguñu sax jotaay bi jeex. Waaye ñu ñëw ci wàllu li nga xam ne moo di xelwatu. Dañuy faral dégg lu bëri bëri ñu ne doomu aadama yi itam am na ñoo xamante ni bu ñu demee ba seen i mbir dëgër, ñu xool côté bu ne laal ni fii kat wow na koŋ, waaye ci wàllum këyit ak yu demee li ni mel, ñu ne loolu xelwatu rek moo ci war a am yoon. Ndax loolu dañu koy dëggal?
Dëgg la, masalan loolu maanaam wàllu këyit li ci gën a gaaw ci àddina mooy xalwatu. Waaw, wàllum këyit. Barki dem bi ma demee Gàmbi Serekunda, am na ci koo xam ne fu ne dugg na ci àddina, nee li mu ci ñàkk mën na 4 millions ci wàllu këyit. Visa bi mu doon déposé fii Sénégal gii mënul fexe ba am, moom la ak jarbaatam ci ñaari këyit la ma doon ñaan loo, maa ko tëjul foofu xalwatu. Barke Seexul Xadim, ñetti këyit lan ko jox. Ba booleel ñamaag waa Amérique New York ñoo xam ne ci wàllu këyit kenn xamu ni mu toll. Mbirum këyit na damay wax sama mbokk sëriñ si ngal la waay, dama leen di ñaan ngir yàlla ñu dimbali moodu moodu yi. Cheikh Moustapha, li may jot sama téléphone bii ci ay message ci ay moodu moodu yoo xam ne Cheikh Moustapha, moodu moodu yi danoo sonn. Koo xam ne mooy jël lal 1 million di ci tëdd, tabax këram, nekk ci sedd yi, fanaan ci sedd yi, dañ daal xam ñaa Cheikh Moustapha, dërëm boo lekk ci àddina 40 guddi yoo jaamu saa borom du ko nangu. Nañu bàyyi xel suñu diggante ak yàlla, nañu bàyyi xel suñu diggante ak jaam ñi jëflanteel, nañu bàyyi xel suñu diggante ak bàmmeel. Kër la goo xam ne man xamala saaliha fa li nafsi, loo fa jëfu ci àddina doo ko fekk, bis dafay ñëw. Cheikh Moustapha, nan bàyyi xel bu ñuy dem 11 000 francs moo ñuy yóbbu, perkaar bi ñuy jënd, li ñuy fay, alal ji du dara. Nan dimbali moodu moodu yi, moodu moodu yi danoo sonn. Des fois dama ciy jokkoo samay rongoñ day bëgg a tuuru. Envoyé la xaalis, yow bu lay jox code bi daf lay jot, bu lay woo daf lay jot, nga boole ko ko. Boo xësee yow jot xaalis bi, sëñ bi am nga sëriñ am secrétaire. Sëriñ bi daa càpp nan bàyyi ñuy def tappale yi. Sëriñ sëpp na samay xarit lan, waaye dafa am ci ñoo xam ne mbirum da nga koo càppee business ak commerce. Te lii képp ku ci nekk càppee ko business ak commerce, ma Cheikh Moustapha lii laa jox nit ñi, lii maa koy bind de. Des fois ma jox ci nit 14 kayit li mu waxaabu. Man lii laay joxe ak sung fi, lii laay joxe man. Awma secrétaire, ku ma woo man ngay jot, te képp ku ma woo jotuma bàyyil ma SMS. Te képp ku nekk Sénégal fii koo xam ne mos nga maa envoyé xaalis ma boole la, man ñëpp ma xam, man ñaan yàlla amatul mu ci pourfait. Koo xam ne fu ne déplacé na la fa, man amatul lu mu ci pourfait, te moom ñaan lu ne am naa ko ci àddina. Képp koo xam ne da nga nekk Europe laa wax, envoyé ma xaalis Cheikh Moustapha ma boole la, wala ma lekk sa xaalis pelente ma ma fay la.
Yaakaar naa loolu leer na. Waa kay, jërëjëf sëriñ Fallou Kane. Mu mel ni daanaka borom ñetti leket yi, mu mel ni daanaka sax waxtu bi dab nanu. Lan ngay tàggatoo, kàddu gi nga xamante rek daanaka moom ngay daan leen mbokk téléspectateurs yi?
Waaw, di ñaan Sénégal yàlla ni fi yàlla def jàmm, mboolem ñi caabi féete ginnaaw yàlla saa borom ibbi leen. Tamay wax koso yi metti na, barki démb laa fa jugee, waaye metti na lool. Di wax président Macky Sall ne leen gestu te xam ne ay gor dong ñoo fa tëdd. Ne koso yi dafa metti. Maa ngi ñaan Macky Sall di ko lancer message, sama xarit Marème Faye Sall di leen lancer message, moom sama xarit la. Médoune moo ñu boole, Médoune géwal moo ñu boole, suñu xamante man ak moom yàgg na. May wax na na jàppale waa koso bi te dimbil leen. Ñi caabi féete ginnaaw ñëpp, man ñoom laay ñaanal saa borom ibbi leen. Mboolem ñi tëdd si hôpital yàlla fëgg seen bopp jigéen jàmm. Maa ngi ñaanal sama waajur wu jigéen wi nga xam ne kenn la ci man, saa borom bàyyil ma ko fi, guddal aw fanam. May ñaan may bala maa wax, bala maa tàggatoo na dafa am foo xam ne fa laay jàngi alxuraan, mooy fi ma la waxee rek, di waa kër Sëñ ci la tafsir buubu silla, nga xam ne ñoom alxuraan dafa naa ni àdduna ñoo ci sut. Ma leen di jaale ñoom ñëpp, sama xarit Cheikh Moustapha Sylla ak xalifa bi di ko ñaare Serigne Baye Sylla, yàlla yàggal ko fi. Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm, yàlla na fi yàlla def jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.